Dal leen ak jàmm ci ajanews.info, ñi fas yéene leen faram-fàccee li ci yéenekaay yi.
Ku doon xaar nguur gi addu jëmale ci livre bi nga xam ne kii di Abdoulaye Aziz Ndaw génne na ko, ubbi L'Observateur, Augustin Tine di ministre des Forces armées nee na fu mu toll nii xamaguñ fu dëgg bi féetee, waaye lu mën a leer mooy Abdoulaye Aziz Ndaw xam na bu baax lu koy xaar, ndax xam na bu baax nan la gendarmerie di doxee. Ñu dox jëm ci Le Quotidien, fekkaat fa kii di Augustin Tine, mu mel ni ku naan état bi dina jël ay responsabilités ngir xam fan la dëgg bi féetee ba mën a jël ay daan teg ko ci ndodd ñi nga xam ne ñoo tooñ. Keneen ku ñëpp di xaar mu addu jëmale ci livre bi di njiitu réew mi Macky Sall. L'Observateur yéenekaay duñu xamal ne du yàgg dara njiitu réew mi dina addu jëmale ci livre bi, te luñ ci xamul mooy njiitu réew mi xam na lépp lu nekk ci livre bi, ndax Abdoulaye Wade mu ñu tudd ci livre bi nekkoon na koo xam ne jege woon na ko looro, comme foog mu wax ci livre bi. Ñu wax ci leneen lu nekk ci Le Populaire yéenekaay, muy plan bi nga xam ne waa nguur gi nas nañ ko ngir wàññi doole kii di Khalifa Sall, ndaxte commune bu mel ni Médina bi nga xam ne cinq adjoints la amoon na, léegi luñ bëgg mooy def ko trois adjoints. Dakar Plateau bi nga xam ne quatre adjoints la amoon, luñ bëgg mooy def ko deux adjoints. Waaye kii di Bamba Fall di maire Médina ak Alioune Ndoye bu Dakar Plateau nee na duñ bàyyi benn yoon, ndax luñ bëgg mooy defante ko ak ñoom ba mu saf, te dinañ bind ab recours. Ku dul jóg ci defante di Idrissa Seck, mu ngi ci biir L'Observateur yéenekaay. Ubbi yéenekaay bi, Ndamal Kajoor nee na fu mu nekk ni Abdoulaye Wade, gannaaw ba mu yàqee li di famille libérale, lu mu war a def mooy dem noppale ko ji te bàyyi leen ñoom ñi defaraat seen famille libérale bi. Bamba Kane di candidat AFP plus ak mairie bu Guédiawaye nee na fu mu toll ni candidat la, ndaxte du nangu koo xam ne dëkkul Guédiawaye, mësta jàngee Guédiawaye, màggeewul jàg Guédiawaye, bëgg a ñëw jiite li mairie bu Guédiawaye. Ñeneen ñu dëkk Guédiawaye màggee fa di xale yi nga xam ne ñoo bokk ci APR nee na ñu fu mu toll nii xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex Alioune Sall, kenn nekku ci gannaawam ku dul Malick Gakou. Ñu des ak Le Populaire yéen kaay, mu ñuy xamal lu xew fële sa diwaanu Bargny, bañ na suba la BFM bi. Ay nit ñoo dugg ci bureau principal bi nga xam ne moo jiite CM bu ñu naan Kip Barrage, jël fa ay épreuve histoire, géographie, éducation civique, mathématique ak lii di SVT. Ci wàllu tàggat yaram, L'Observateur du ñu xamal ne ci classement FIFA bi nga xam ne moo mujjee génn, lii di équipe nationale bu Sénégal gagné na 12 places. Loolu tax fu mu toll nii mooy 11e ci diwaanu Afrique, 62e ci classement mondial bi.
Lii moo doonoon lu gën a fës ci yéenekaay, di leen jox dig daje altine, incha Allah.